Mu ne moom bu jiite woon réew mi, kuddu lay dissoudre. Étudiants yi di ko saaga. Yaa ngi fàttaliku maire boobu?
Kan la?
Surtout maam Alaaji Malick la woon. Am na ku ci mësoon a génn ne leen: man bu ma nekkoon président de la République, kuddu laay dissoudre, ndax jàng ñu lay fay kenn xamu ko. Mais Pastef ñoo dugal seen bopp. Pastef ñoo dikk xale yi ne leen bourse yi leen Macky Sall di defal nangam ni ngeen ci yeex a jote, ñun bu ñëwee da ngeen ci jot à temps. Man moom xoolal, jàng ñu lay fay sax man dama koo xamut. Man moom loolu, man étudiants yi boo gisee ma leen di dimbali nii, parce que waa Pastef fa leen diggoon ba ñu voteel leen, waa Pastef bëgg leen a nax dem seen yoon. Loolu moo munta nekk. Li ñu waxanteeg ñoom nañ ko def.
Ah, parce que kenn naxuñu leen ndax.
Non, si, dañ leen a nax.
Dégg nga Ousmane Sonko lu mu wax jëmale ko ci étudiant?
Non, kooku dinaa ñëw ci moom.
Nee na am yéen bu rëy la ñu am ci ñoom.
Xoolal, dinaa ñëw ci moom.
Te bu ñu xamoon xale yi, bu ñu xamoon yéen bu ñu am ci ñoom, dinañ dellu jàngi.
Xale yi xam nañ ne faale Moom xam na ne loolu muy wax ju ñulugul sax xale yi, te dinaa ñu ñëw.
Te la mu wax tamit lañ mën.
Wax yi yu amul bopp amul genn yooyu muy wax ñulugul booy yi. Dafa am lu mu tegoon ci loxo booy, mooy lu leer naññ, mooy bourse à temps, salaire en temps, alal lu ñëpp bokk, ñëpp tolloole ci. Lii la leen jaayoon. Bu ñëwee ba fii di leen wax leneen, bu ko xale yi gëmee ñoo xam, ñun suñu yoon newu ci. Waaye nag yërmande lañ am ci ñoom.
Gisoon naa la bu ñu la invité jàkkaarloo ngay jaay seytaane naan xale ba fi amaana sax bourse yi du ngeen ci laal dara.
Ah, loolu daaw ba leen maa ngi naan leen duñ leen fay, da ngeen di sonn rek. Xale ñu duma leen ci toj seeni bët, ngeen di yalwaan ci mbedd yi, màjjal dugg kër yi, di yalwaan ay ndugg ak di taal di togg. Fii ngeen nar a dem 2029 nag soriwul ngir régler ko. Mais problème mu bourse, problème étudiant, loolu lu ñuy réformer la. Mais ñii mënuñu ko parce que ñii diggee wuñu woon loolu. Xam nga yow penn tey bu yow boo ñëwaatoon nii war a remplacer Diomaye Faye, fekk yow digoo étudiant yi leneen, digoo kenn lenn, wax nga loo mën a def, soo ñëwee di ko def kenn sañu laa song. Mais Pastef li tax ku leen song am ci ñoom dëgg, même boo deful, même ñiy jaay ci mbedd yi nga xam ne li ñuy jaay nii c'est illégal, mooy ambulant yi sax. Xam nga lu tax song bi ñu song Pastef am ci, ñu am ci légitimité? Pastef ñoo leen ne woon suñu ñëwee dinañ leen wutal solution, wutaluñ leen solution, indi leen i problème. Mais problème jàng ñu lay fay moom c'est autre chose. Man xamuma ko, mais ku ko diggee nag na nga ko def. Ku ko man ne xale bi mën ngaa jàng ma continuer di la fay lu gën ñi fi nekkoon, boo ñëwee da nga ko war a respecté. Comme Diomaye Faye ak Sonko lañ waxante woon ak xale yi, nañ ko respecté.
Moo tax nag yow fan yi gis naa xale yi di la vaar, parce que xale yi nee nañ li nga wax nii, jàng ñu lay fay du yoon bi nga wax nii.
Man lii dama ko mës a gëm.
Waaw, d'accord, mais temps yi yaa ngi kaasal xale yi ci ñu fay seen rappel.
Parce que ñoo leen ko dig.
Te yow yaa ni jàng ñu lay fay du yoon. Yow tamit genn souvent on te comprend
Du ñoom ñoo la ko dig. Waaw, xam nga ne ñoom ñoo la ko dig. Man seexaluma Pastef lem, seexaluma leen woon dara, yorulu woon seen micro central. Ñoom ñoo dem ba ca étudiant ya ne leen hé non, Sonko sax ni mu ko defee woon mooy Macky Sall bu problème bourse maanaam ñu rayante mu taal live daan ne leen hé bourse dañ ko war a fay en temps, étudiant warul kaasal leen. Waaye Sonko ñëw bëgg a tourner vestam ne loolu du ko nangu. Mais ñun Sonko dañ koy obligé mu respecter engagement. Bu ko mënul nag, étudiants yi ñoom après xool luñ def.
Mais togg yi étudiants yi doon togg fan yi, am na ñu ne dafa am ñu ay politiciens yu nga xamante ñoom ñoo doon jàppale xale yi pour.
Waaw. Xam nga Sonko moom étudiants yi la tuumaal. Xam nga ñun dañoo sob rek, mais Sonko ak étudiants yi moom ñun sax waruñu ci dugg. Mais yërmande te gis nga étudiants yi ñoom ñoo toog di woote wallu. Étudiants yi la tuumaal, maanaam étudiants yooyu dajale seeni déem amical yi, ku ne 200 000 la joxe. Ñoom ñu ngi may dégg de, amical yi ñii ñoo joxe 200 000, 200 000 cotisé, dem togg seeni togg. Sonko nee na yéen étudiants yi, nee na politiciens yi leen jox xaalis boobu ngeen di togg. Loolu nag yéen a koy réglé ak moom ba tey. Man damay jottali rek. Maanaam xaalis boobu ñu dajale cotisé ko, Sonko nee na politiciens yi leen koy jox ba pare sant leen pour ngeen taal université boobu. Léegi nag loolu seen diggante ak Sonko la. Sonko yamul ci bañ leen a fay bourse de, yamu ci de, dafa boole nag di leen tuumaal. Nam ma ko defee woon ci assemblée, def ko ñoom Barthélémy Dias, def ko ñeneen ak ñeneen. Sonko ngi nii nag tey étudiants yi yéen a jël seen wàll. Nee na politiciens yéen seen ginnaaw di leen xam di leen ruux. Loolu nag pour ngeen régler ko ak moom, yéen ak moom la. Man moom sama bos réglé naa ko, waaye yéen seen bos réglé leen ko.
Mais tout le temps Tamit tuuma yooyu day ñëwaat, c'est-à-dire étudiants yi tout le temps am na ñu leen di jox yenn appartenance. La preuve, boo demee biir université, ku nekk ak sa camp.
Waaw, léegi Sonko moom moo xam yooyu.
Ku nekk tamit soo amee sa leader wala nga jógee dëkk ba am benn leader politique bu nga xamante ni tey ji teg ut na fi benn kër, comme à Dagana par exemple.
Waaw, léegi yow
Étudiants yi ñëw fii ay temps, Oumar Sarr utal na leen fi benn kër bu étudiants yi nekk.
Waaw, dëkk ma.
Waaw, léegi kooku kay tey ji su xamee ne ay ndawam ña ngay jànkonte ay jafe-jafe, su ko neexee mu yëkkati ci kopparam jox leen ñu leen togg.
D'accord, xam nga loolu yow sax, loolu sax lu légitime la. Waaye yow Penda, yow mii boo bu la Yàlla wërsëgale woon ay milliards, Yàlla na nga ko am.
Amiin waaye.
Mais yow nga gis say étudiants ñoo xam ne Ñuy dee xiif, yow da ngay toog seetaan?
ay guddiñ toll nii boo amee xaalis da ngay sonn de. Déedéet, dama leen di jàppale.
Maanaam Sonko, maanaam na ma Yàlla baal, maanaam ñaaw jikko gi mu nekkee, tuumalaate gi mu nekkee la war a bàyyi. Maanaam ñii mu nekkee moom maanaam ñi ko jege sax ñoo ko war a ay rakkam ak kii ne ko grand, bàyyi lii ngay def.
Waaw, mais bu yëgee yenn xibaar tamit da koy wax.
Yëgul dara.
Sonko di premier nga ne yëgul, doo yem.
Sonko daa mas a yëg dara.
Sonko xibaar yi muy
Yëgul dara. Sonko bu yëgoon loolu ba compte ba tey compte 1000 milliards bi génne na ko. Génne leen ci yi ngeen ne. Bu leen koy ubbil ay fenêtre yu mu yàqe der. Xam nga yow boo naan Sonko bu yëgee yenn yi, yaa ngi koy ubbil fenêtre bu mu yàqe deru nit ñi.
Parce que loolu laa gëm.
Da ngaa gëm ne yëg na. Kon da nga gëm ne étudiants yi dañ leen corrompre.
Non, dama ni dama jàpp ni bu yëgee yenn xibaar da koy wax.
Léegi yow da nga gëm ne
Man fulla bi nga am ba toog ci télé yi yëpp, waa Pastef yi ba di leen waxal, man fulla googu xam nga ni man sama làmmiñ def ma ko sama poche.
Waaw, dama ne yow li nga gëm mooy
Rek la sa yaram nag pi nga say cër.
Jaayu ma la étudiants yi de, waaye dama li ma gëm yow, li ma gëm yow Penda Badji mooy da ngaa gëm ne Sonko la muy wax dëgg la.
Dama lay wax
Waxal, boo ko gëmul rek ñu avancé. Gëm nga ko.
Loolu man nekkuma fi pour gëm ak ñàkk gëm.
Man maa ngi xool Xool ma ci bët.
Man dama lay laaj. Question Tontu.
Xam nga yow gëmoo loolu.
Maa leen di jàkk.
Xam nga yow gëmoo loolu.
Munoo wax sa xalaat bëgg xam sama xalaat.
Déedéet, dama xam.
Impossible.
Non, mais boo ko gëmee da ngay wax Sénégalais
Su ma toogoon fi nga toog ni, su ma toogoon fi nga toog ni nga may laaj question, dinaa la wax Non, mais man maay président, loolu la Yàlla dogal rek la sa yaram tuuti.
Léegi kaay ma toog nga ñëw foofu.
Boo demee Dakar Boo demee Dakar 18 nga présenté foofu.
Sonko tuumaal na ku ne. Foofu waaw, foofu moom.
Chaîne boo xam da ngay yeewu rek toog rek taal sa téléphone di wax la saf.
Cheikh Mbacke fay dogal foofu moom, Cheikh Mbacke fay dogal, du man. Cheikh Mbacke dogal.
Ak Cheikh Mbacke xam ko ki tane moromam. Ngay yeewu takk sa lunette rek, balaa muy dee nga takk sa lunette, xale naa la ci commentaire bi tegal fi lunette yi.
Xale yi lu ne di ñorul leen la may wax leen.
Keroog ngay def émission ak Aïssatou Diop Fall. Aïssatou moom day yeewu rek, moom Aïssatou comprendre leen ko. Aïssatou day fàqee ci lalam rek wàcc ci suuf, télé bi ci suuf la nekk.
Waaw.
Day yeewu ci lalam rek fàqee ci suuf. Rek ñëw toog rek fii musóor bi rek takk lunette di wax lu ko saf.
Man de noonu laa mel. Man de télé bi ci
Kii tamit day ñëw des fois yëg ci kaw nelaw ba Yàlla jàmmal ko, wàcc toog ci suuf takk ay lunette tam, xale naa ko tegal fi lunette.
Télé bi kenn boobu comme réew mi moom Sonko yoroon na bosam ci poosam, moom it day kii ba mu neex ko rek mu taal. Fi ne nii moom réew mi ku nekk war naa am appareil boo yor sa poos.
Et puis yow lu mu xat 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 foog nga jéem a dugal ku Sonko.
Mun ta ñàkk. Moo ñu yii yëpp moo ko jàngalaate.
Ngeen fàtte nga nag.
Lii yëpp moo ko jàngalaate, waaye daal dama ne étudiants yi moom Sonko moom war na leen jikkoom, étudiants yi.
Mais nag coowal Étudiants yi nag lu ñu war a régler do une bonne fois pour tout, jàng àndul ak yéen yi.
Sonko war na leen jikkoom. Waaw, xam nga ñun man li mu xam nga sa waay, ñun yu bari dañu xam ne lii du yoon, ba muy am ñu ne lii du yoon, Sonko taxaw ne yoon la. Xam nga ñu bari bi ñuy taxaw naan étudiants yi seen yii du continuer, du yoon, mais Sonko dafa taxaw ne leen hey, lii yoon la te bu ma ñëwee dinaa ko def. Léegi nag bu ñëwee dañ naan ko hey, yow comme yaa ne woon lii yoon la, mën nga koo def, mais da nga koy def, da nga ko war a def. Soo ko deful nag, ña nga doon wax naan lii du yoon, ñoom dinañ, ña nga doon wax naan lii yoon la, ñoom dinañ xam ne ñële doon leen wax lii du yoon, ñoom ñoo ne ci dëgg, yow yaa doon manipuler. Bu ko defee 2029 ñu régler sa problème. Lii rek mooy problème bi de, parce que Sonko mënu fee nekk lu nit ñi ne du yoon mu ne yoon la. Bañ na ko ba xoolal bu gisee ñaari nit, xoolal Sonko toog na fii gis waa Wakaam yi di xeex ci problème gendarmerie, mu ne na ñëpp dem xeexal leen, xeexle leen. Biñ fi jugaatee di xeex, Sonko nekkoon premier ministre, policiers yi lañ yabal ak gendarme yi ñu dal seen kaw. Kon il fallait que ñu xoolaat mbir mi nag quand même, ñiy opposé nañ xool li ñuy def.
D'accord, noo jàngatee nemmeeku tour bi, parlant de Ousmane Sonko di président bu parti Pastef? Jamono gi nag xam nga ni Pastef ñu ngi nekk bu baax a baax ci seen ay activités. Également ci week-end bi def nañu lancement seen projet.